Xam nga ku dajeeg nitu Yàlla bu mel ni sëñ Saliou nag, sa mbir moom kenn du ko mën a natt.
Dëgg la, am na solo.
Ndax sëñ Saliou.
Am na solo, mais Abou, ci wàllub actualité, dama bëgg d'abord ñu door ci li nga xamante ni moom moo di dellusiwaat ci diggante le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ci li nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo di seen diggante. Ci fàttali nag, maa ngi lire tout à l'heure ci jano bi nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne amoon na ko foofee ci suñu naataango yi nekk ca Seneweb. Nee na ki nga xamante ni moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, li ñuy wax ci xaajaloo, moom jàpp ne lu nu mel ab schéma képp la. Nee na itamit moom njiital ànd si dëgg bi, nee na lu nu mel stratégie rek la pour segmenter le bilan du pouvoir, waaye nee na lu nu mel du jàll. Nee na lu nu mel du jàll parce que lu nu mel stratégie la bi nga xamante ni daal jàpp nañ du réussir auprès des Sénégalais mais conscients nag surtout. Loolee la xamle. Mais boobu les situation ñu koy fàttaliwaat tey ci jamono bi nga xamante ni tamit ñi ngi nemmeeku en conseil des ministres wàccee bi ñuy wàccee ñenn ci ay jegeñaale ci Ousmane Sonko. Je peux citer ki nga xamante ni moo di Ousmane Cissé, njiital santé bi nga xamante ni moom la ñu wàccee barki Demba Ndiaye. Buñ ko méngalee tamit ak ki nga xamante ni moom moo di njiital SNHLM di Bassirou Kébé bi ñu njëkkoon wàccee, ñooñu ñëpp ñu leen di woowee ay pro Sonko. Ndax tey ji loolu boo koy xool ci gis-gis day gën a dëggal ni naam tàkkaloo bi ñuy wax bi am na, wala boog xajam xajam bi am ci diggante bi am na, wala lu ni mel dinañ ko gën a gis bu fekkee tey jii président dina valider en tout cas li nga xamante ni moom moo di seen bëgg-bëgg bi ñu bëgg indi ci li nga xamante ni moom moo di réforme ñu bëgg apporter ci code électoral bi.
Waaw, non Penda, li wax, xam nga Cheikh Omar Diagne, ma koy nuyu, keroog gisee nañu ci bi ñuy denc Dadi Bibson, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Daje nañ joxante loxo, parce que man ak moom, xam nga fu ne taxaw naa attaqué ko.
Moo tax ba ngeen ne joxante ngeen loxo ma tiit.
Waaw, parce que foofu lañ daje, man sax maa dem ba ci moom nuyu ko.
Mu ne la?
Mu ne ma yow, est-ce que sax war naa la jox loxo?
Ndeysaan.
Ndax fu ne indi fu ne attaqué nga ma fa. Ma ne ko ci attaques yi laa nekk ba tey, ndax dafa am benn point bu ñu d'accord agul, bu ñu war a waxtaane, mooy sa gis-gis bi taxoon maag moom ñu wa maag yow ñu waroo ci dégg-dégg ak gis-gis. Loolu ba tey te dinaa ñëw seet si la ñu toog waxtaan, parce que dama gis nga am jéego yoo ci commencé di def, di dem di seeti ci yenn kilifa diine yi, di clarifier lu bari. Mais position bi mu jël, constance bi mu nekk ci courage bi, ci jàkkaarloog ñi nga xam ni moom bokk na ci ñi tax ñu fal leen, man foofu laa d'accord rek moom moo Karim Xrum Xax. Mooy c'est-à-dire dañu ànd ñoom bokk ci ñi fal ñii. Abdou Karim Gueye 54% yi, Cheikh Oumar Diagne ci 54% yi, ñoom ay Mollah Morgun ñooñu noonu presque ñoo dajale ñi fal ñii ñëpp ba yóbbu leen ci seen élément populaire bi ba ñu gagné. Donc pour man, bu ñu yeewaatee ne yoon bi du yoon bi, dañ leen war a féliciter, dañ leen war a satisfaire. Cheikh Oumar Diagne nag day débat xam-xam, au delà de buñ boo comprendre affaire tarixa yeeg yooyu, mais xam-xam lay teg.
Dëgg la.
Donc loolu mu wax noonu ak noonu mu ñemee débat bi ak ni muy demee noonu, léegi génn teg partem di ci xeex, ma félicité ko si, te war naa ko seeti ji man ak Abdou Karim Gueye, ñu waxtaan ci yenn incompréhension yu ma leerul, parce que man lu ma wax ci nit rek, su ma amaatee lu ma leer, damay taxawaat ci digg penc mi, daal ne côté bii maa juumoon, wala côté bee moom na ma jégal ci parti bi, wala côté bii moom déggoowuñu ci. Mais li mu wax, au delà de dañuy xam nga man
Parce que nee na ñoom ñaar bilan bi ñoo ko bokk, donc nee na jarul ñuy gëmloo nit ñi ne que bilan bi du bokkuñu ko.
Xam nga bilan li mu wax noonu moom moo am. Bilan bi ñoo ko bokk, kooku waxatuñ ko, c'est plié, parce que Ousmane Sonko, tentative yi mu def yépp pour yenn bilan bi Ousmane Bassirou Diomaye daf ci échec, daf ci échec, parce que li mu bëggoon ñu wane ni dëkk bi amul autorité, buñ ko joxee autorité, daf ci échec, parce que moom lañ jox élément nouveau yi. Parce que Bassirou Diomaye, li Ousmane Sonko bëgg yëpp jox na ko ko, jox na ko Assemblée nationale, waññaar na loxo opposition bi, indi parrainage, dem conseil constitutionnel, ñu jox ko avis, mu denc ko. Boobu mu ngi bëgg xalal yoon Ousmane Sonko pour mu dem Assemblée nationale. Xam nga déjà jox na ko ko, parce que Bassirou Diomaye xañ Diomaye président ne Ousmane Sonko na Pastef dem. Waa Diomaye président ñëpp gisoo ci kenn ku doon député. Seetlu nga loolu? Bu dee da ngay xeltu, Ousmane Sonko moo defar listam, daal ne ku bëgg da ngay seey ci Pastef, ku ñëw sax après liste bi da ngay accompagner liste Pastef.
Ñu am 130 députés yoo xam ne ni 100% Pastef la. Bassirou Diomaye, ñu pare élection, mu dem fekk ji ko fa ñu nekkoon. Yaa ngi suba ni fàttaliku loolu. Jóge fi mu jóge, fi ñu daje avant résultat yi di officiel, mu ñëw fekk ko fa, félicité ko, parce que boobu jàpp na ni Ousmane Sonko mission bi mooy man Yàlla jox na ma pouvoir, Sénégalais yi fal ma 54 %, ma diriger Sénégalais yëpp, mais Assemblée nationale, pour ñu am contrôle politique bi, pour mën a wéyal programme bi, Ousmane Sonko dana dem téyel ko Assemblée nationale. Ousmane Sonko demul Assemblée nationale, toogaat primature. Compétence, expérience, xam-xam nekkul ci moom, mais am na fitu, am na gëgg-bëgg, mais munul, xamul, xàmmewul, amul expérience, amul problème, dafa am problème management. Donc loolu yëpp daje ba indi.
Ci seen gis-gis yéen.
Non.
Mais ñi ànd ak ñoom te gëm ko jàpp nañu.
Déggu li ma la wax, ñi ànd ak moom, xam nga lu tax ñi ànd ak moom te gëm ko? Kooku gëmu sénégalais la. Sénégalais ngëmu dof lay gëm. Xam nga, noon bu nite moo gën soppe bu dof. Ousmane Sonko dafa bari ay soppe yu dof. Te phénomène Ousmane Sonko dafa am militant, am revanchard, am soppe, am ñu société bi ñu rate ci société bi, ñoo xam ne dañuy utiliser sax Ousmane Sonko pour xeex ñoom li leen Yàlla condamné ne da ngeen di dee ci ñàkk, da ngeen di dee ci torox. Mooy ñi nga xam ne bëgguñu Penda mu taxaw champs di doxantu, mooy ñi nga xam ne meesu Penda bi wala greffage cheveux naturel, mu ñi nga xam ne Penda robe yu rafet yi muy sol. Ñooñu dañoo dajaloo mbubboo daal di ne gis nañu gaal. Ñooñu kuy liir politique foofu da ngay juum. Mooy ñi nga xam ne bu nit deewee dañuy jubilé, ñi nga xam ne ni buñ jàppee ni dañuy tàcc bokkul. Mooy ñooñu ñi nga xam ne Yàlla dafa kasare seen xol, ñi nga xam ne naruñu am, Yàlla bindu leen ci liste riche yi, ñi nga xam ne naruñu am étage ci réew mi wala terrasse wala baraak. Mooy ñooñu naan ñooñu naan projet bi sama bakken laa ci teg.
Mais exemple bi ngay
Xam nga, réew boo ci tegee bakken mooy bàmmeel rek nga am suuf, te foofu titre foncier la boo xam ne kenn du ko xëccoo. Waaye ku am ci réew mi étage, am ci titre foncier, am ci bail, war a dem Paris, am visa, war a dem ca champ ya, sa bakken du yomb. Penn ñooñu ñoo bari ci mbir mi. Mooy ñi nga xam ne IPRES xàmmeewu leen, Trésor xàmmeewu leen, banque amuñu ak moom affaire, Pamecas sax, Pamecas bi gën a ndaw xamuñu leen, Crédit Mutuel xamu leen. Ñooñu ñoo bari riir. Ñooñu nag, bi Ousmane Sonko yegsee nag, dafa am benn message bu mu dugal seen bopp, ñu gëm ko. Mooy li leen dal nii, système bi moo leen ko teg. Mooy c'est-à-dire nga fekk koo xam ne ni musul boole dépense yu doy, nga ne ko yow ni nga mel nii du yow ki fi nekkoon 60 ans wala 50 ans wala 40 ans wala borom étage moo la ko teg. Ñooñu dañuy jàpp ni dañuy ut refuge. Loolu laa wax ne la ñi gëm Ousmane côté boobu, mais am na ñu ko gëm ci politique, parce que am na ñoo xam moo tax ñu dugg ci politique. Am na ñu ko gëm parce que ñoom discours bi mu doon tenir ci panafricanisme, ci CFA.
Am na tam ñu ko gëm ci xam-xamam, jàpp ni tey.
Non, xam-xam moom mënuñu ko ci gëm parce que amul xam-xam.
C'est-à-dire yow loolu sa gis-gis la.
Non, déggoo ma, dama ne, xam nga, déggoo ma, dama ne man xam-xam dafa am nu ñu koy nattee, nattukaay. Pend ku am xam-xam du wax dette cachée. C'est-à-dire ku am xam-xam du jël réew exposé ko dem ci marché ba.
Démb de bi ma fi invité ma daanaka jàpp na ni.
Parce que dama dégg non mais
coowal dette boobu bokk na ci lu ñu dugal ci.
Mais moo tax démb da nga def sa meilleure émission, nga dalal boroom xam-xam Madana Kane, parce que indi débat économique, nga indi ko mu toog fi def cours magistral. Mu koy wax moom it di ko encourager tribune yu mel ni sa tribune yi, parce que démb am na occasion sénégalais yu bari déglu ko, parce que cible bi nga xam ne ñoo war a découvrir Madana Kane mooy cible bi nga xam ne dañuy bàyyi xel sa plateau yi. Te Madana warul noppi, boroom xam-xam la. Te moment bi le débat est économique. Man démb sax laa découvrir, laa defee ne ni man, pour man sax démb dama defee ni économiste nga am, parce que xam nga dañu Sénégal bi Ousmane Sonko di xeex dafa indi woon ay faux économiste comme Khadim Bamba Diagne, ñu nax sénégalais yëpp, ay anciens chômeurs économistes tuddee seen bopp économiste. Khadim Bamba dafa naxoon sénégalais yëpp.
Mais pourtant Khadim Bamba.
Xamul dara. Daf déggoo lu ma la wax, xamul. Gis nga ba réew régime bi ñëwee ba léegi bareetul wax.
Ah, parce que dañ ko dénk ay nombal.
De parce que xam lan lañ ko dénk? Gis nga liñ ko dénk, COS-Petrol lañ ko dénk, président kii boobu ñu ko dénk, lañ ko dénk amul lenn lu muy jël ci nit ci temps, parce que du ca xam-xamam, du ca darajaam, du ca jàngam. C'est-à-dire moom ak Ngouda Mboup mooy ay chômeur lañu, ñu jox leen liggéey, seen taxawaalu jeex.
Parce que dañoo waxoon ni TER bi.
Nguur de bañ nekkee ci port ba tey, ñoom nee nañ li ñu liggéeyagum.
Waaw, non, xam déggoo
soo barke Demba Ndiaye la président takkaraaya ki nga xamante ni moo di Waly Diouf Bodiang.
Déggoo lu ma la wax, dama ni nguuda ba mu demee rek ànd ak ba ñu nommé Waly Diouf rek, jox yóbbu nguuda foofu PCA, si ngay xam lu bokk nduroo, parce que ñoom ñaar ñoo mën a nekk. Kii borom ku bëgg xam-xam la, mais doon taxawaalu, amul liggéey. Kii ku génn ENA la, mais buggul administration, buggul république, moom sécurité la bëgg, ay xeexu mbedd. Ñu jël kii kay remplacer ko ci PCA bi, di ko doxal service yi. Nguuda am liggéey, di ko doxal service yi, kii am jot. Ñoom ñaar couple bu baax la. Moo wax la Khadim Bamba Diagne moo taxaw fii nañu TER bi c'est pas rentable, dafa am manque à gagner. Jour bi ñu inauguré TER bi, mu ne TER bi baaxul, dafa am rentable. Mu ne BRT bi choix économique. Mu ne Macky Sall choix économique yi mu def yëpp baaxul, alors que choix économique yooyu Macky Sall def tey moo nekk di sauver régime bii. Tey réalisation yi ñuy wane ak yi ñuy inauguré ak tey transport bi mu amee crise, am grève, su dul woon BRT ak TER, crise bi doon na dépassé fii. Tey Khadim Bamba moo ñu waxoon loolu. C'est l'occasion ñi dem revisiter waat ses anciens dires. Moo tax ma lay wax ni économiquement booy natt Ousmane Sonko dayoo, xam nga dama ne la nattukaay te démb dégg nga ni la ko Madana waxee. Xam nga dañu def presse, invité Madana Kane, biñ koy lancé, Madana ne leen lii du presse, plan économique financier ngeen def yéen, du économique. Moom mu def pare. Xam nga boobu dégguñu ko. Moom nag moment bi sax la war a génneewaat pareem bi, parce que moom dafa dem ba foofu ba ci Ousmane Sonko ne ko lii c'est financier, c'est pas économique, et le problème est économique. Bi mu jógee ci loolu, mu ne leen choix bor yi ngeen di def ak prêt yi ngeen di jël baaxul. Mais ministre de l'économie et des finances Cheikh Diba moo toog ci conférence de presse daal ne un certain Madana Kane, pour bañ ko jox dayo wala tur bi mu yegg. Mais dès l'instant qu'il a reconnu que dans l'opposition am na benn nit boo xam ne ni waxoon na benn clarification, joxe woon na benn xam-xamam, donc ça veut dire que le débat est économique. Moo tax démb espace bu am doole la loolu, plateau bu am doole la. Nit ñi dañ ko war a seetaan. Maa ngi leen koy recommander waat ñu dem seetaanaat ko, parce que c'est une explication bu mel noonu, mu leer, intellectuel bu toll noonu, expert, wàcc nga wàccee ko ba ci suuf, mu wax ak sénégalais yi ci suuf, dafa am solo. Moo tax ma ne en matière de xam-xam, Ousmane amul xam-xam. Su amoon xam-xam penda, bu ñëwee primature lépp day jàll. 2 ans yi Ousmane Sonko def primature, nattal Sénégal ci nattukaay yi. Bu fekkente ne dañuy wax rek, natt ko ci sa nattukaay yi. Boo demee ci Moody's ak ci yenn gars yi yëpp, sur tous les plans Sénégal dafa wàcc. Taux de croissance bi ñu yaakaaroon dafa wàcc. Marché financier yi ñu waroon ibbi ko war a dem fa dafa wàcc. Donc pour man, bu doon ci xam-xam lañ koy nattee, côté économie demul. Bu dee ci côté management lañ koy nattee, demul. Su dee ci côté diplomatie lañ koy nattee, bi Ousmane Sonko ñëwee ba léegi amul benn ouverture bu ñu am, à part ay Chine la ñuy wax, coopération ay Chine la ñuy wax, amul len. Donc pour man primature Ousmane Sonko, Diomaye da ko jox assemblée, mu ne demul, delluwaat primature.
Pourtant primature moom mu ngi fay résoudre ay problèmes. Pas plus tard qu'hier rek de recevoir na fa li nga xamante ni moo di le G7. Waxtaan ba trouver consensus ba mën a sauver li nga xamante ni moom moo di éducation bi.
recevoir Non, Dañu dafa recevoir C7 dafa daw wàqet, dafa se xamul tax G7 dañu, xam nga dañu def ponction. Gis nga xeex dafa def ak dafa dem ak ñoom gat sa gat sa, gars yi fekk si ko ci gat sa gat sa, c'est-à-dire gat sa gat sa bi ñu dem ak enseignants yi ne ponction, dañ leen, xam nga dañ leen dagg, dañ leen ponctionné. Début bi daf ne amul négociation, pression, nangam nangam.
Waaye tamit nee na ñu li nga xamante ni moom moo di perte yi ñu am ci grève bi, dinañ xool tamit nuñ ci waxtaan ak ñoom. Wala boog nuñ leen ko fajale.
Déggoo lu ma la wax, dañ grève transporteurs yi, sëñ Babacar Sy moo leen sauvé. Ñoom état bi, ziar généralu sëñ Babacar, barke sëñ Babacar leen sauvé, ndax ñoom mënuñu woon dellu ginnaaw. Alassane Ndoye bu ñu newuloon, bu Tiwaawoon waxoon te mu bokk Tiwaawoon, moom ak Amar ak ñeneen, Madina Mbuub ak ñooñu, dafa am ñoom ni kër gee tax seen barke Tiwaawoon moo tax ñu séddee ba fax ñoom ñu amaale ci sax luñ ci amul woon, mooy président de la république joxaale leen li ñu bëggoon lépp lépp ci barke sëñ Babacar. Deuxièmement, enseignants yi dañu dem ak moom bras de fer, parce que enseignants yi ñoo leen fal penda, enseignants yi ñoo leen fal. Ñoom ñu jël enseignants yëpp natt ko ci jante ak dàmbooj. Xam nga enseignant Sénégal yëpp ñoo mobiliser woon, paralyser le système scolaire, bloquer école bi te seen yoon nekku si.
Parce que période boobu Macky Sall jox na leen loo xam ne sax ministre de l'Économie des Finances bi muy wax naan Macky Sall choix yi mu def nii ci enseignants yi ëpp na. Mais dañ faa bàyyi avantage yooyu, dem songi ji ànd ak Ousmane Sonko ci projet bi, ne bu Ousmane ñëwee dinañ am mais lu ëpp loolu. Moom mu ñëw indi leen ponction. Mais ñoom xam nga nu ñu def? Dañoo boole seen doole de ko wuyu si ko ci gatsa gatsa bi. Xam nga Ousmane Sonko dafa lancé gatsa gatsa bi muy politique campagne. Nee naa la Ousmane Sonko Sénégal loolu rek la créé, gatsa gatsa rek la créé. Gatsa gatsa bi nag la ko ñëpp fekk si. Les étudiants, du gatsa gatsa la ñu amaatee seen deux pavillons yi, du gatsa gatsa bi la ñu maintenir ne kenn du dugg université. Enseignants yi, gatsa gatsa bi la ñu maintenir. Ousmane Sonko woo leen ba dem ba yëkkati kaddu ku daan woote gat promoteur gatsa gatsa di woote fitna baaxul.
Mais je veux dire par là, est-ce que du l'essentiel fi ñu war a taxaw war koo magnifier moo di au moins problème yi nga xamante ni tey jii mu ngi secoué li nga xamante ni moom moo di espace bi, mu war a am impact ci nga xamante moo di suñu ndaw yi? Au moins ñi ngi xool naka la ñuy trouver solution pour solution.
Mais c'est lui. Xam nga problème bi li tax nga juum.
Je pense que ni c'est ce qui
Xam nga luy problème bi mooy source problème bi Ousmane la. C'est lui
moom. Léegi moom bu nekkee source problème bi, même Ousmane boobu moom tamit mu ngi wut ay solution ci.
Mënul am solution parce que amul, mënul dem. Problème bi Ousmane la, blocage économique bi problème bi am parce que état moo demul.
Ah, pourtant sauvé nañ éducation bi de.
Dégg nga, sauvé wul éducation bi, dañu dellu ginnaaw te jeexagul. Xam nga lu tax? Dañu gasaat beneen problème. Ils ont encore ouvert un autre problème.
Lépp lu nga xamante ni te tënk nañ ko, dinañ ko fas yéene respecté.
Parce que mënuñu ko def parce que amuñu xaalis bi. Penda, lu ñu wax accord bu ñu jël duñ ko satisfaire. Lan la ministre de l'Intérieur wax ci ziar général bi? On t'annonce dans des lendemains. To Madana waxulu ko fi ne dañu war a sax, xam nga moo tax déglu borom xam-xam baax daf ne dañu war a jógee sax ci phase rationalisation ay institutions yooyu, ñu wax ak population bi ci seen mode de consommation.
Ma daanaka neen nañu.
Xam nga dafa ne nañu éduquer.
Nañu fàggandiku bu
Waaw, fàggandiku mooy nañ dem ci consommateurs yi, wax leen ku daan def lii nan ngay defee, foofu lañ jëm.
Nee na booy liggéey ci benn entreprise sax, pour exemple, bu ci ñaar waree.
Bu ci ñaar waay nañu bokk woon, nañu xool ut transport personnel, ñu wàññi, économiser, parce que dafa xam nga génn na ne la état, xam nga li Abba Mbaye waxoon ci kii, li Abba Mbaye waxoon ci discours bi ñu pare, dafa am depuis Ousmane Sonko ak li ma la wax mooy li Cheikh Oumar Diagne wax sànq, xam moo indi lii yëpp. Parce que Cheikh Oumar dafa ne dafa jàpp ne dañuy schéma parce que ñoo bokk bilan, parce que bëgg na dualité, bipolarisation. Xam nga tey bipolarisation bu amee ñu ne Ousmane
Ubbee foofu parce que li Cheikh Oumar Diagne wax, y a à manger, à boire.
Waaw, xam nga dafa ne, xam nga lu tax mooy loolu, xam nga lu tax loolu, presse bi, benn presse bu jege ci Ousmane ñoo ñu ko bëgg a jaay ak xalaatukatu mooy propagandeur yi Ousmane yi ñoo bëgg a indi bipolarité, ñoom ñoo bëgg indi dualité pour que politique bi retrouver wu autour d'eux, parce que li nekk di liggéey ci suuf ñoom dañ gis ni mënatul nekk. Gars yi dépassé nañ leen ci terrain politique bi. Parce que tey Madana Kane mi déggoon nga ko, xam nga wax na la lu am solo, nee na la am na di un an, 2 ans après élection mu nekk directeur campagne, première participation mu am 10 000 militants. Léegi partem gis nga ni muy tasee, sénégalais di ko découvrir, nit ñi di ko découvrir. Pendant ce temps Barthélémy Dias est en train de faire un excellent travail. Sànq bu ñuy ñëwee ci affaire dialogue yi, dinaa la wax piège dialogue bi lan la, parce que nekku Barthélémy Dias ci terrain bi bokk na ci li tax ñu bëgg a indi dialogue bi. C'est-à-dire après loolu dinaa ci ñëw.
Duggaale léegi.
Waaw.
Benn la rek.
C'est-à-dire moom laa la wax, dama ne la, xam nga dama ne la li xew nii, ma ne la bipolarisation bi ñu bëgg indi mooy Ousmane Diomaye, ba bu Ousmane wàccee opposition dañuy def prolongation bi. C'est-à-dire loolu la ñu bëgg ñoom nekk di liggéey. Mais loolu pour l'instant dama wax waa PASTEF, waa APT ak waa Diomaye président que durée bi Ousmane Sonko toog nanguwul jël responsabilité am démissionné, mu ngi yàqal boppam, mu ngi rey boppam ci politique. Diomaye Ousmane Diomaye président tamit, Ousmane président Diomaye, le fait que mu yéex a jël courage ak décision ci Ousmane Sonko, mu ngi anéantir ay sensam. Moo tax ma ne dama jàpp ni Diomaye parewul pour def deuxième mandat, dafa ñëw pour def transition. Parce que le fait que mu continue maintenir Ousmane Sonko premier ministre, bëggu ko jël, bëggu ko def victime, bëggul tomber ci piège am, mu ngi koy permettre après lu des ci année bi du 3 ans. 3 ans yi année électorale ña locale yi, parce que locale yi amagul lu dëgër lu ko fi mën a changer. Après local yi, début février mooy élection présidentielle.
Loolu la Cheikh Oumar Diagne di wax naan stratégie bi du jàll ci Sénégalais yi nga xamante ni ils sont conscients.
Waaw, Moom xam nga léegi xam nga les
jàpp na ni bilan bi ñoom moom li mu bëgg wax ci tënk mooy 6 et 9.
Waaw, les 5 ans de Diomaye du 7 ans wu Macky, du 7 ans wu Wade. Xam nga Macky dafa juumoon 2 ans yi mu ne ci xeex traque bi ko Mimi yóbbu woon, ba mu jeexalee traque bi rek dafa entamé chantier yi. Loolu moo indi Macky après am na 7 ans, parce que 2 ans yi mu bëggoon wàññi mujj ko wàññi. Mais après dafa ko permettre à ce que 2019 bi muy dem ci terrain bi.
Dafa am lu mu téye woon. Wade aussi, 2019, dañ ne bàyyi leen góor gi mu liggéey, mais wax nañ la ne la investissement du am ci 5 ans yi. Économiste nga toogaloon, expert banquier, tax seen émission bi dama ko seetaan bu baax. Nee na la dañu wàññi sax 500 milliards ci investissement. Donc maanaam ñii mënuñu def investissement bi ci topp, ñii mënatuñu. FMI ak ñoom seen problème yeggagul, parce que restructuration bi FMI laaj leen, ñoom dañ ne beneen leneen lañ bëgg proposer loolu restructuration, te restructuration rek moo mën a am. Te même bu fekkee dem nañ accepter ko tardivement, dañuy plonger waat Sénégal ci crise. Ba pare li xew ci seen kaw yegsi mooy Iran bi, guerre Iran bi. Moo tax ma le ministre de l'Intérieur, pourquoi mu def choix wu? Parce que c'est le ministre de l'Intérieur. Dégg naa keroog benn boroom xam-xam di ko wax ne si ministre de l'Intérieur avertisse les bu dem di avertir les citoyens que day metti, parce que sous raison bi jël nañ ñoom décision, mais ñun jëlaguñu.
Mais léegi ndax sur le plan politique, bu ñu jëmee ci li nga xamante ni moom moo di réforme ñu bëgg a apporter ci L29 beeg L30 bi, ndax tey jii le président Diomaye bu décidé ak bu accepté li nga xamante ni moom moo di projet de loi boobu, buñ ko liggéey ba pare mu war koo promulguer waat, ndax lu ñu mel bu amee dafay mettre fin ci li nga xamante ni moom moo di coow, maanaam supposition yi ñuy wax ni ñiy supposé ba plutôt ci ni xiiroo am na seen biir? Je veux dire, ndax lu ni mel réponse bu concrète lay nekk?
Xam nga xiiroo li lay wax ni xam nga man dafa am lu ma gëm te dama ko nduroog Ousmane Sonko.